Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité et fait divers, tës xalaas maa waaru. Tey nag ñu daal di koy dooree ak gis ngeen fan yi fuite épreuve yi daal dinay lëmbe Sénégal, Dakar ak Thiès, waaye nag bii nii ba tey Dakar la. Ginnaaw ba ñu gisee ñu jàppoon ay fraude yu ñu signalé woon ca lycée Blaise Diagne ak Maurice Delafosse, yeneen tamit daal dinay xewaat ca Ndakaaru Njaay, nekkaat tamit ay yeneen fuite yu ñu gisaat. Bi yoon nag ñu ngi ko gisee ca collège unité 18, ginnaaw nag bi nga xamee ne kii di principalu collège bi daal dinay bett ñaari élèves yoo xamante ne dañoo yor ay correction épreuve écrite histoire géo ak mathématique yoo xamante ne ay élèves quatrième lañ ko fas yéene woon a jox mu nekk seen composition. Ci la nag kii di principal collège bi ñëw bettee ñaari élèves yi nag daal di yor correction yi ci boppam. Ginnaaw nag bi mu leen bettee, moom principal bi daal di nay signaler fi nga xamante ne moo di police. Bi ñu signalé police nag, police daal di fexe daal di ubbi benn enquête. Bu ñu ubbee benn enquête nag, ci la ñu daal di gis, mbokku internet yi, benn réseau boo xamante ne mi ngi am lu tolloo ko une douzaine d'élèves, maanaam réseau la boo xamante ne lu tolloo ko 12 élèves ñoo daal di créer réseau boobu di ci échanger ay sujet yoo xamante ne pour wàllum fraude ay composition yi nga xamante ne épreuve yiñ ci war a joxe la. Lépp nag ñu daal di koy organiser ci groupe WhatsApp, ñu tuddee ko baptisé fuite quatrième. Maanaam daal ñu daal di créer seen groupe WhatsApp boobu pour di ci mën a tricher ak di mën a pirater lii di correction épreuve yi nga xamante ne moom lañ leen di daal di jox. Ginnaaw nag bi ñu defee investigation yi, mbokku internet yi, ne leen tës xalaas maa waaru. Ginnaaw bañ ko defee, enquêteurs yi dem nañu sax ba daal di jàppale ñenn ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi doon tricher ca collège unité 20. Ginnaaw collège unité 18 la ñuy jàppee loolu, enquête yi di poursuivre, di poursuivre ba ñu gis ne collège unité 20 aussi bokk na ci li nga xamante ne moo di fuite d'épreuve yi. Waaye nag foofu, mbokk internet yi, lu tax ma ne leen wax leen tës xalaas maa waaru mooy dañu gis ne ki nga xamante ne moo daal di jiite fuite yi moo di gardien collège bi, maanaam ki ñu jël nga xamante ne moom dafa war a garder collège bi, maanaam gardien la. Moom moo daal di jiite lii di fuite épreuve yi, di wuyoo ci turu Isaane, am lu tolloo ko 20 at, 43 at plutôt ak ñett. Moom la ñu daal di jàpp ne moom la ñu identifier comme nit koo xamante ne moom moo nekk cerveau bi, maanaam moom moo organiser fuite yi, maanaam moo jàppale xale yi pour nag ñu daal di mën a am lii di fuite ci épreuve yi, am correction yi, mën di tricher nu mu leen neexee. Li ma ci gën a jaaxal nag ba ma ne wax leen tës xalaas maa waaru, moom en tant que gardien nan la mën a impliqué woo ci lu ni mel, maanaam moom ñu yemloo ko ci liggéeyu gardien, moom muy organiser loo xamante ne ba daal di nekk cerveau bi di jàppale xale yi pour ñu daal di tricher. Moo tax nag ma ne nee leen tës xalaas maa waaru. Wala tamit gardien bi dafa bëgg moom métier gardien bi mu am, Sénégal yëpp am métier gardien, parce que nag mi ngi jàppale xale yi loo xamante ne jëmul kër. Te bu fekkee ne nit ki da ngaa am diplôme boo xamante ne mérito woo ko, da nga ko tricher, bu ëllëgee dañ lay teg ci place à cause de ces diplômes, alors que doo nekk l'homme qu'il faut là-bas, nga daal di nag créer ay dégâts yu bëri bëri. Li ci gën a doy waar daal mooy gardien ba moo nekk cerveau bi di jàppale xale yi. Bi nga xamee ne nag jàpp nañ ne gardien bi moo nekk cerveau bi di jàppale xale yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ak gardien bi yëpp daal dinañ leen déférer au parquet de Dakar pour fraude aux épreuves de composition. Maanaam ñu jàppee leen daal dañoo lu tax ñu jàpp leen, ma wax ko ci olof, parce que dañ leen a jàpp ñu fas yéene tricher loo xale yi, xale yi tamit fas yéene tricher pour daal di am nag ay notes yu baax ca loolu nga xamante ne moo di composition yi, te fekk nag correction yi la ñu daal di jël, ñu daal di leen di jàpp ngir loolu. Certes nag am na ñenn ay élèves yoo xamante ne bàyyi nañ leen, waaye ñenn ñi moom dañ leen a mujjee déféré ndax nag li ñu def dafa jéggi daal di dayo. Ginnaaw nag nouvelle boobu nga xam ne wax naa leen ca njalbeen ga, lycée de la Fosse jàppoon nañ leen ak Blaise Diagne, jàpp nañu unité 18 ak unité 20. Unité 20 moom gardien ba moo nekk cerveau ba, mu daal di nag fekk si 30 élèves yi nga xamante ne jàppoon nañ leen fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, pour tricherie.
Ñooñu tamit ñu jàllale woon leen ca parquet ba, waaye actuellement nii daa mel ni libéré nañ leen, ñu daal di ñibbi fi nga xamante ne moo di seeni ay kër. Waaye mbokku internet yi, bala maa ñëw ci beneen partie, ñu waxtaanee tuuti Sénégal li fi xew des années ci ginnaaw. Ndeysaan, bu njëkk ba jàng dëgg lañu amoon, boobu internet xewul, dara xewul, tricherie amul. Soo amee note yu baax, danga kaa liggéey, danga koo ñàkk. Temps yooyu dañ doon organiser ay groupe de travail, maanaam da ngeen di xool élèves yi nga xamante ne ñoo bokk koñ, gën a dend, ñooñu ñooy organiser groupe de travail. Léegi bu ñu organiser groupe de travail, su ñuy wàcc école, comme dañoo demoon ba benn moment ci la ñu daal di defee journée continue. Ay temps Sénégal midi lañ daan wàcc, gontu 3 heures, mais bi nga xamee ne dem nañu ba daal di organiser journée continue di wàcc 13 heures, ci la ñu nag daal di créer des groupes de travail pour le soir, temps bu vide boobu ñuy toog ñu mën di daal di jàng moment boobu. Léegi élèves yi dendu koñ, ñoom lañ daan def par groupe. Léegi su ngeen wàccaan, ki nga xamante ne moo di seen maître, bu dee école primaire la, daf leen di jox ay épreuve, mu ngeen demee ngeen nekk seen biir di ko corriger. Su ngeen ko corriger, su ngeen ñëwee le lendemain matin mu daal di koy corriger. Temps yooyu nag dafa neexoon, ndax su ngeen ko corriger, groupe bi ëppale ay moyens, maanaam groupe boo xamante ne ñoom trouvé nañu lépp, da ngay gis monsieur bi naan groupe bi jàmbaar lañu, ay jàngkat lañu. Ba tax na nag loolu juróon benn concurrence, parce que ku nekk boo sañoon tey dañ naan la yow yaa gagné. Ba tax na dafa neexoon, ndax temps yooyu soo wàccee, maître bi jox la quatre problèmes, quatre opérations ak benn problème, daal di lay wax leçon suba. Da nga daan xam ne suba histoire nga am wala géographie wala tamit observation nga am. Yooyu yëpp da nga ko daan xam. Léegi boo ko xamee, da ngeen di dem ngeen def seen petit groupe de travail boobu à la maison. Su ngeen demee ngeen nekk fa nag di expliquer li nga xamante ne moo di lii ngeen di def, problème bi lii ak lii moo koy trouver, lii ak lii. Des fois nga gis ci ñoo xamante ne dañuy wax jëmal fii, ñuy wax jëm fii, mais à la fin dinañ daal di trouver benn terrain d'entente, ñu corriger li nga xamante ne moo di épreuve bi leen maître bi jox. Suñu xëyee suba rendre ko, beneen groupe bi aussi rendre. Maître bi bu corriger ba pare danaan tey groupe sàngam moo gagné, ñoom ñoo am 20 sur 20. Léegi nag ba taxoon na groupe bu ne da daan rey boppam pour daal di jàng. Sénégal à l'époque bu njëkk ba loolu lañ daan gis. Waa vraiment nga daan am note yoo xam ne danga koo mérité, comme góor comme jigéen. Waaye depuis bi nga xamee ne réseaux sociaux xew na, li ñu gis mooy fuite des épreuves. Gàcce nag weesuwul nga def bac wala nga def BFEM nga am, mais yow au fond de toi xam nga ne dangaa tricher ba am. Dina la jural ay conséquences. Fi mu lay juralee ay conséquences mooy ëllëg boo jotee diplôme boobu, ñu jàpp ne xarañ nga jëmale ca wàllu métier ma nga choisir, ñu tox la benn place, place wa nga fay def lu kenn xamul. Nit ñi di posé wu la question: waaye kii nan la def ba daal di am diplôme bi? Li olof di wax rek, nit ki loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Munoo jàngoo, defoo ko ci sa mémoire, ba pare nga tricher, ba pare nga wëlbatiku nga ne yow bu ëllëgee da ngay doon sëriñam. Mënul nekk, parce que sa àddina yëpp da ngaa tricher. Tricher nag, soo jógee ñu ne élèves yi ñëpp a koy def, certes ñëpp ay tricher, mais tricher du yëfi gor. Tricher du yëfi gor. Nit da ngay jàng, mënoo boole les choses à la fois. Génération bu mujj bi nag dañoo bëgg lu yomb. Jàng dafa metti, jàng fiir na, metti na. Àndul ak sooy jàng nga bëgg di taxawaalu, booy jàng lu ne yaa nga ca. Jàng déjà boo nekkee, boo demee collège, xam nga ci ngay commencer di farantu. Boo jëlee sa bopp bi def ko ci farantu rek, jàng ba dalay daal di abal. Nga jël sa bopp def ko ci jànku gu metti, jàng bi dalay abal. Nga jël sa bopp def ko ci yeneen ak yeneen, comme dem di xool profit, jàng bi dalay daal di abal. Léegi nag la question bi nga xam ne moom la ñu war a samp laaj: xale yi fan la ñuy jëlee épreuve yi? Bii nag nee nañu gardien bi moo nekk cerveau bi. Gardien bi aussi nan la def ba daal di am correction yi? Nan la def ba am correction yi tamit lu jara laaj la, parce que quand même je me dis que gardien bi moom mënul fekkee jataay bi ñuy joxee correction yi, mënu koo fekkee. Nan la gardien bi def ba am fuite yi? Yooyu yëpp samp bu ñu war a samp laaj la. Am na ku nekk ci ginnaawam. Lan moo tax mu choisir gardien bi? Danaan xel du xalaat ne gardien bi impliqué wu na, ndax dañ naan gardien yoonam nekkul ci affaire ja école bi, à part que moom bunt bi lay garder ak xool élèves yi seen comportement wala surveiller école beeg classe ginnaaw bu ñëpp wàccee. Loolu ngay xalaat. Léegi nag li may wax rek, polisu Sénégal ñoo leen gën a xarañ. Même bu ngeen jëlee nit koo xamante ne xel du ko xalaat, suñu defee seen enquête mun na leen a yóbbu ba ci ki nga xamante ne moom ngeen xalaat. Xam nga gardien.
Sa fukki xel du xalaat ne impliqué wu na ci fuitu xale yi, parce que kooku da nga naan loolu concerné wu ko, yoonam nekku si. Waaye gis ngeen ni Yàlla def na tey ba ñu daal di koy jàpp, mu nekk gàcce. Beneen mooy élèves yi, jàng leen, bàyyi leen caaxaani, topp ngeen réseaux sociaux yi. Gis nga am faru prof mu jox la fuite yi, billaahi mi ngi lay lor, parce que moom dafa jàng ba am li mu am, dafa jàng ba am lu mu am, bokk ca ñay décider épreuve yiy génn pour yéen élèves yi. Yow nga topp ko di farantoog moom, moom mu lay naxee ay defal ma li ma bëgg. Bon, suñu xalaat la, neewuñu noonu la demee, mais dara su xewee kenn ku ne ak analyse ba mu cay def, mun na am demeewul noonu, mais suñu xalaat la, parce que li ñuy njëkk a xalaat mooy en général lan moo tax xale yi jigéen ñi di am fuite yi, dañuy am ay faru prof, defal ma lii ma jox la épreuve yi nga am. Moom mi ngi lay lor, parce que yow bu fekkee ne moom mi ngi jël correction yi di la ko jox, ngay tricher di jàll, wallaahi defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Ñu lay féliciter naan la félicitation, fekk yow xam nga ne la nga am mérité woo ko, ñafe woo ko. Nit nag lépp lu muy am da koo war a mérité, maanaam mérité ko, nga xam ne lii da ngay fier ci sa bopp. Waaye am BFEM ba xam ba pare wala nga am bac ba pare, français bu jub sax mënoo koo laax. Suñ la bettoon yee la xaaja guddi, laaj la benn mathématique ne la lii ak lii, doo tontu. Anglais bu jub mënoo ko, mënoo dara. Laa sax nit ñi dinañ posé wu la question nan nga daal di def ba daal di am li nga xamante ne moo di bac bi wala moo di BFEM bi. Tricherie nag xew na Sénégal, xaw ma phénomène la, xaw ma challenge la, xaw ma, mais depuis pas mal d'années, depuis ay années ci ginnaaw, ñu ngi jàpp ay élèves ñuy tricher. Lan la jeunesse bi, lu xew? Quel est le problème? Xanaa bëggu leen ëllëg diriger le Sénégal? Su fekkee da ngaa tricher sa àddina yëpp, nan ngay ëllëg buñ la tegee fañ la war a teg? Ay gàcce rek ngay dëkkee, ndax suñ la tegee foo xamante ne waroo faatoog, tricherie moo la fa yóbbu. Day feeñ, day feeñ ci sa langage, day feeñ ci sa comportement, day feeñ fépp. Léegi nag bu ko defee xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di la reetaan. Amul njëriñ. Nit looy am danga koy mérité. Xale yi jàng leen, bàyyi leen tappale bi ak tricher yi ngir Yàlla war a suul yi. Jàng leen, éducation Sénégal yi yàqu na. Léegi da ngay nekk élève sax, respect bi la nit ñi waroon a jox duñ la ko jox, parce que jël nañu élèves yépp ñu classé leen ci benn pot daal di leen di tëj. Góorgóorlu leen, suñu ay rakk, suñu ay doom. Jàng leen, àddina amul solo. Suba yéen ay yaakaaru ndaw ñi. Boo gisee élève, nit ñi di ko fonk, di ko respecté, parce que dañ naan kii su ko Yàlla dimbalee suba ba mu am xam-xam, mun na diriger Sénégal. Tey ñi fi jiite Sénégal yépp ay élèves la ñu woon comme yéen. Suñu defoon amaana ni ngeen def, kon Sénégal day gën a naax saay. Ëllëg yéen a fii ne, su ngeen defee nii, kon ëllëgu Sénégal fu mu jëm? Kon ay tricheur rek ñooy nekk ci bopp réew mi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xale yi, góorgóorlu leen waaye te ngeen bàyyi yi ngeen nekkee. Wax dëgg fa Yàlla nag mu ngi bëgg a nekk gàcce ci mim réew. À chaque fois rek ñuy jàpp ay élèves ñuy tricher, ñaaw na trop. Léegi sax da ngay dem ba ku am bagam mérité ko ak ku am bac mérité wu ko sax doo ko xam. Da ngay mujjee jël ñëpp rek daal di leen di tëj ci pot ne ñoom ñëpp ay tricheur lañu. Bu ko defee nag ngeen yàqal ñi nga xamante ne ba léegi ndox fam daan taa, boo demee fekk fa ay tepp-tepp, ñu ngi jàng, ñu ngi respecté protocole yi, yéen ngeen leen yàqal. Ngir Yàlla nag jàpp leen ci bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, mu nekkoon suñu première partie. Ñu daal di nag delsi ci suñu deuxième partie bi nga xamante ne bii moom, bii nag mooy tës xalaas maa waaru. Xam nga xale yi sax ñoom seen tricher bi tës xalaas maa waaru la, parce que nag bëgg di jàll ay classe di am ay bac ci ay tricherie moom musiba naaru laaye, waaye bii doy na waar. Waa ji nag dafa am fit. Xam nga nag ndeysaan li ñuy wax, boo téewul sa loxo di nga sàcc ba sàcc koo warta sàcc. Histoire bu doy waar la, comme niñ koy waxee, histoire de recomplexe sax lañ ko mën a wax, ndax nag le 9 juillet bi passé ay booru 11 heures ci bëccëg, benn waay boo xam ne ñu ngi koy woowee ci turu Seefay. Seefay nag policier la boo xamante ne moom mi ngi nekkee ca aéroport international Blaise Diagne, maanaam moom fa lay liggéeyee. Moom nag Yàlla dafa def dafa doon jënd ci benn boutique. Bi nga xamee ne mi ngi jënd ci boutique bi, mu daal di fàtte portefeuille am ci benn boutique. Boutique bi nag mi ngi nekkee Ngeexoox, campement Ngeexoox. Bi mu fàttee portefeuille am ci boutique bi, ginnaaw da doon jënd, mu jënd ba pare, xam naa daal di ubbi portefeuille am fay. Bi mu fayee ba pare nag, mu daal di fàtte portefeuille bi ci comptoir boutique bi, daal di dem. Bi mu demee nag, xam nga borom boutique bi des fois moo tax gisa boutique yi ak taximaan, mun nga fàtte dara ci seen boutique duñ ko gaaw a gis. Taximaan mun nga fàtte dara ci taxi du ko gis, mais client ba lay remplacer moo koy gis. Moom nag ndeysaan policier bi, bi mu fàttee portefeuille ma ci boutique bi, dafa dem rek benn waay bu ñuy wax MA Ndiaye.
MA Ndiaye nag jaaykatu soow la, maanaam les cahiers, maanaam soow lay jaay. Moom xam naa moo remplacé policier bi ginnaaw ba mu jëndee ba dem ba parti fàtte portefeuille. Léegi moom bi mu remplacé policier bi, au lieu mu jël li nga xamante ne moo di portefeuille bi, mu ne borom bitig bi: "Ah yow de, am na sa benn client bu fi fàtte portefeuille am." Defu ko de. Moom daal dafa yem ci portefeuille bi rek. Xam naa ndeysaan mu ne Yàlla dikk na, mu def ko yu gale celloo yi, for saaku bi rek, wëlbati ko rek, arrêté taxi dem. Moom tamit noonu la daal di def. Bi nga xamee ne jël na portefeuille bi, daal di koy ubbi. Xam nga su koy ubbi, même borom bitig bi su ko gisee du xalaat ne policier bi fi jóge moo fi fàtte lii di portefeuille am. Mu ubbi ko, ba mu ko ubbee daa di xool pochette bi. Bi mu ko xoolee nag, mu daa di gis ne pochette bi dafa am xaalis. Mu daa di rocci xaalis bi, daa di jël li ci des, daa di koy nëbb. Bi mu ko nëbbee, ndekete moom kat li muy def yëpp jàpp ne ndeysaan ins bi dal na ci. Ndekete moom xamul ne bitig bi dafa am benn caméra de surveillance bu fa nekk boo xamante ne képp ku fa dugg, lépp loo fa mënti def rek, caméra bi mi ngi lay jël. Moom xamu ko woon. Ndeysaan mu daal di génne pochette bi, retiré benn somme, téye ko, beneen somme bi mu daal di koy dugalaat ci portefeuille bi. Noonu nag mu koy dugalaatee ci portefeuille bi nag, ci la seetloo ndekete pochette bi am na benn carte professionnelle boo xamante ne boo ko xoolee rek da ngay xam ne lii borom homme de tenue la. Foofu nag mu daal di tiit. Bi mu tiitee, mu daal di jëlaat lu tolloo 80 000 francs CFA, daal di koy dugalaat ci li nga xamante ne moo di portefeuille bi. En même temps aussi portefeuille bi fekk na ci tamit ay billets yoo xamante ne ay dollars la. Loolu nag gën koo tiital, maanaam dollar yi mu fekk ci portefeuille bi. Léegi nag mu daal di koy jël nag, daal di daw nëbbu ko ci biir néegam, parce que déjà jël na ko ba pare, mais après vérifier na ba xam ne ndekete ki moom portefeuille bi kii du borom boutique bi, du keneen, mais homme de tenue moo ko moom. Bi mu ko jëlee nag dem, xel mi nag dalul, mais jël na ko ba pare. Léegi nag ay vers 13 heures, ki nga xamante ne moo di policier bi ndeysaan doog a rendre compte que ne moom portefeuille am bi àndul ak moom. Mu daal di làmb làmb, gisu ko, mu toog xalaat, réfléchir, daal ne: "Ah, sama portefeuille bi daal mënuma koo fàtte fudul bitig ba ma duggoon di jënd, parce que à part foofu fàttaliku ma fu ma ko génnee." Policier bi daal di am jot wàññeeku ba nga xam ne fi nga xam ne moo di bitig ba. Ba mu egsee, mu daal di expliquer borom bitig bi, mu ne ko: "Sama portefeuille bi gisuma ko, te man fii rek laa rappelé wu ko ne laa ko génnee, te dafa mel ni sax bi ma ko génnee dama kaa teg ci comptoir bi. Xam naa nag moment bi ma la fayee ba pare nekk di ranger waat, ci laa ko fàttee jëlaale." Borom bitig bi ne ko: "Loolu kay amul problème, parce que sama bitig bi am na caméra de surveillance, donc nañ daal di visionner li nga xamante ne moo di image yi." Ma ne ko ci tës xalaas maa waaru a tey nga dee de. Bi nga xamee ne nag commencé nañu di visionner lii di image yi, ci la ñu daal di identifier ki nga xamante ne moo di sàcc bi. Moo di sàcc bi moom mi nga xamante ne mooy jaaykatu soow bi. Ñu gis ko ni mu jëlee affaire beeg ni ma leen ko nettalee, ni mu roccee xaalis bi dugalaat, jëlaat kalpe bi, xool carte professionnelle bi dugalaat, yooyu yëpp. Après mu daal di dem. Léegi nag borom bitig bi daal di koy xàmme, ndax borom bitig bi xam na jaaykatu soow bi bu baax a baax, xam na fan la dëkk. Ci la nag borom bitig bi, avant ñuy dem sax ci kër gi nga xamante ne mooy jaaykatu soow bi, dañoo wut aussi ay seede pour ñooñu gis, ñoom ñooñu ñëw xool vidéo bi ba doy leen ay seede, ñu doog a nag dem fi nga xamante ne mooy kër waa ji nga xam ne moo daal di sàcc lii di portefeuille bi. Bi ñu eggee, ñu wax ko ko, mu commencé di naq-naqal noo gisuma ko. Ñu daal di nag yëkkati lii di vidéo yi, daal di ko koy won. Biñ ko wonee vidéo yi nag, mu daal di accepté ne kat moom moo daal di jël xaalis bi. Moom nag ci la daal di jëlee la mu ca jotoon a jël, jotu koo jaay, la mu bàyyi woon ca portefeuille bi aussi yépp mu daal di koy dajale, mbokku internet yi, daal di koy dugalaat ca portefeuille ba ak carte professionnelle bi yépp, daal di koy delloo kii di policier bi. Waaye policier bi dane ko déedéet, parce que acte sàcc nga def, ndax dangaa gis loo xam ne moomoo ko, nga jël ko yóbbu ko sa kër, maanaam sa intention egg na, donc dañ lay yóbbu commissariat bu aéroport bi, ñu daal di lay ubbi enquête, parce que nag yow say mbir a leeratul. Moo tax sàccantu baaxul. Moom nag biñ ko yóbbee, Ginnaaw bañ ko interroger, mu daal di nag wax ne wax dëgg fa Yàlla nangu na ne moom dafa juum, dafa ba mu fekkee li nga xamante ne moo di portefeuille bi, dafa waroon a wax borom bitig bi am na ko fi bàyyi portefeuille am, waaye nag da koo jël rek a jàppoon ne dara nekku si. Waaye nag ba mu xoolee, mu avoué ne ba mu gisee ne carte professionnelle bu policier bi mi ngi ci, nee na nag ci la commencé tiit, waaye booba bay wéy na mbuus, ndax nag jël na xaalis bi ba pare, mënatu ko woon a jëlaat, daal di koy delloo. Léegi waa ji, diggante biñ koy enquêté, waa ji daa di ne day tenter pour daa di rëcci, mu ne day sauter grille yi pour daw. Te moment boobu kat ñu ngi toog di ko enquête, maanaam muy xool ban porox ndoolu la mën a jaaree pour daw. Waaye nag Yàlla da koo nattu, mbokku internet yi, bi nga xamee ne mi ngi jéem a sauter pour daw, dafa daa di am benn gaañu gaañu boo xamante ne moo ko tere, moo ko téye ba mujjeewu la mën a daw. Ginnaaw nag bi nga xamee ne loolu daal di nay am, ci lañ ko daal di jëlee, daal di koy yóbbu ca gendarmerie bu Ngeexoox. Maanaam moom dañ koy enquête rek, mu naan day daw, ñu xam ne kii kon suñ ko bàyyee day daw, ñu mujjee ko yóbbu gendarmerie bu Ngeexoox. Ci noonu nag alxamis ba ca topp ñu daal di koy jël yóbbu ko fi nga xamante ne moo di tribunal grande instance bu Mbour. Foofu tamit ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak monsieur le juge, ba tey dafa daal di avouer tey la mu avouer woon ci enquêteurs yi rek, mooy que ne moom kat nangu na ne dafa gis pochette bi, maanaam sàccul waaye da doon randal. Xam nga moo tax ma ne la am na ñoo xam ne duñu ay sàcc mais ay randalkat lañu. Jóg di sàcc taxu leen a jóg, dafa demoon ci bitig bi pour jënd, mais mu yem ci pochette bi rek mu ne xaaral ma jël. Loolu la ñuy wax randal, mooy ñoo xamante ne dañ ciy yem accidentellement rek ñu yóbbu ko. Loolu dafay daal di am. Moom nag loolu la daal di wax, dafa woon ne juge bi daal sàcc taxu ko woon a jóg, waaye da cee yem mu daal di koy randal, maanaam dafa jàpp ne Yàlla dikk na mu daal di koy randal. Ci noonu nag nga xamee ne wax na loolu, juge bi daal di koy condamné 6 ati kaso. Waaye nag 6 ati kaso yooyu du ko daal di tëdd, maanaam sursis la koy daal di def pour au cas où, comme nag xaalis ba jotu cee laale dara, maanaam dafa yemoon na ca mbiri rek daal di randal. Léegi nag waxi randal tey la ñuy waxtaanee. Randal baaxul, nit da ngay maandu ci alalu jàmbur. Ndeysaan benn jour maa ngi fàttaliku benn waay, nee na moom dafa tàmm su jógee voyage day jëndal ay doomi frère am ak i sœuram ay sërite. Nee na jour boobu mu jóge voyage, xam naa jëndul, mu ñëw ba ci kër gi, nee na xale yi gisaguñ ko, mu ne hee, fàtte naa jëndal xale yi ay sërite, donc naa daw jëndal leen sërite ndax tàmmal naa leen ko ba pare. Ndeysaan xam nga rek mooy ñi nga xam ne dañoo tàmm jëndal xale yi sërite, dañoo dem sax ba duñu bëgg a neenal xale yi. Nee na mu ne xaaral ma daw gaaw ci Auchan bi, comme Auchan bi moo ma gën a jege, ma jëndal fa xale yi sërite. Mais nee na dafa dem mu yor portefeuille, ñaari portefeuille yi mu yoroon bi muy jóge voyage, ñaari yëpp am xaalis. Nee na mu ñëw ba ci Auchan bi mu jënd, génn fay, génne fay ba mu yàgg rek, nee na ndekete ñaari portefeuille yëpp jël na ko, mu daal di koy teg ci wetu guichet bi, daal di dem continuer dugg ci biir Auchan bi di jël di jël. Léegi bi mu jëlee di jël ba war a wàññeeku pour fay, ci la ñëwee làmbu poos, gisul portefeuille bi, mu daal di làmb, mu ne ki nga xamante ne moo di guichet bi ne ko portefeuille yoroon nga ko moment bi nga taxawee fii? Mu ne si, mais dama ko am fu ma ko teg, xamatuma fu ma ko teg. Kooku ne ko léegi nañ dem xooli caméra de surveillance. Nañ ci bàyyi xel ñiy randal, xam leen ne Sénégal randal amatu fi place, parce que léegi boutique boo dugg am na caméra de surveillance. Noonu mu daal di ñu dem xooli caméra de surveillance yi, ñu gis action bi yëpp la ñu gis. Moom moment bi muy génne ñaari portefeuille yi, bu ne mu ubbi la di xool ban la ci war a génne xaalis fay, lépp caméra bi génne ko. Ni mu tegee lépp ci comptoir bi, lépp caméra bi génne ko, ak ni mu ko fa bàyyee dugg ci biir Auchan bi pour jël yeneen, lépp caméra bi jël ko. Léegi nag caméra bi mu jëlee loolu ba pare, dafa jël moom bi mu demee am na benn waay bu ñëw, waa jooju xool na ñaari portefeuille yi mais dafa xool rek bàyyi, moom laalul. Ndeysaan kooku ku jub la, loolu yëpp caméra bi génne ko. Dafa xool rek, xam naa dafa xam ne lii am na ku ko fi bàyyi, mais waa ji ndeysaan bu ko ci Yàlla xiiroon rek mu ne ki nekk ci kees bi lii dafa am ku ko fi bàyyi, téyel ko ko. Mais kooku ndeysaan dafa xool rek bàyyi, mooy ñi nga xam ne dañoo maandu. Après ñu wone deuxième personne bi, deuxième personne bi moom dafa ñëw yem ci kalpe yi rek, mu commencé di xiin xiini, di xool gauche, di xool droite, lépp caméra bi di ko jël. Ba mu xoolee gauche xool droite, kenn bàyyi ko xel, mu jël kalpe yi. Ba mu jëlee kalpe yi pour gaawantu génn Auchan bi, dafa jël benn affaire bu ñàkk fayda la jël rek gaawantu teg ko, caissière bi xoolal ko, wax ko prix bi, mu fay rek mu daw. Boo gisee ni mu doon génnee Auchan bi waaxu, lépp caméra bi da koo jël. Caméra bi jël na ko.
Xam nga des fois day am caméra yoo xam ne dalay topp te mbedd mi yëpp lay jël. Caméra bi jël na ko ba ni mu génnee, ba ni mu waaxoo, mais ba mu demee ba sori, am na benn moment nag foofu la fekk la ko caméra bi jëlatul. Moo tax waa ji xamuñu fan la dëkk, mais kanam gi moom lépp. Léegi nag imagine toi da ngay xëy rek nga gis ñu capturer say image di ko taf ci mbedd yi. Te waa ji nee na kalpe benn bi rek 800 000 mi ngi ci woon, beneen bi moo amoon ay weccet. Maanaam moom dafa jógee voyage rek, xel mi jàpp ne jëndalul xale yi sërite, mu ne balaa xale yi di ko gis na daw Auchan jëndal leen. Loolu moo ko rey ba mu dee. Mais amaana bu duggoon néegam sumeeku dina fa bàyyi benn kalpe, rocc la mu soxla, daw dem ci Auchan ba. Mais ndeysaan comme tàmmal na xale yi sërite, bëggul xale yi ñëw gis ko te indiwul sërite, mu ne na daw gaaw balaa xale yi di ñëw. Noonu la waa ji ne du toññet ñaari kalpeem daw dem. Léegi waa ji rëcc na parce que génn na ba mbedd mi, am na fu caméra bi yem, fa la yem, xamuñu waa ji ndax dafa jàdd wala dafa jubal. Léegi nag waa ji problème bi muy am mooy visage am mooy affiché wu fépp ci réew mi. Day jékki-jékki rek gis ñuy taf ay photo. Léegi xaalis boobu sàcc na ko waaye du lew. Il faut que ngeen bàyyi ci xel, bitik yi dafa am ay caméra de surveillance. Bu ngeen duggee ci bitik ngeen gis alalu jàmbur, bàyyi leen ko fa. Bu ngeen ko jëlee di ngeen weeru ni géej, caméra bi dina leen jël génne seeni kanam ba ku la xam, ku la xamul de dina xam ne dina ne ah kii de ko jël, xamu la. Waaye ku la xam moom bu la nee jàkk dina ne kii moo jël, diw la, diw a jël xaalis bi. Parce que caméra bi da lay jël carrément. Ñoom ni ñuy placer seen caméra yi moo graaw. Dañ koy placer ci moment yi nga ci place yi nga xamante ne foofu la sàcc gën a amee doole, fa lañ koy placer. Entrée bi dañ ko fay placer. Booy dox yëpp yëpp da la imaginer waa ji jël nañ ko ba mu génn Auchan bi ba dox lu sori. Kon ça veut dire que waa jooju moom mënul rëcc. Moom buñ koy gisee rek dañuy xam ne automatiquement moom moo jël kalpe bi. Loolu nag moo dal waa ji ak policier bi nekk AIBD ak boutique bi nga xamante ne moom moo di jaay. Léegi nag soo duggee ci yenn bitig yi, léegi borom bitig yu am fulla yëpp dañoo am caméra de surveillance. Il faut que ngeen am, gis nga am na yoo xamante ne du luxe, nécessité la. Nécessité maanaam jamono ji moo toll képp ku fi yor bitig bu am doole, même bu dee ab bi as bitig la ngay taaba taaba, wutal sa caméra de surveillance nga nëbb ko. Caméra bi day ndaw ndaw boo xamante ne nit bu fa duggee di sàcc day jàpp ne dara mënu koo gis, fekk caméra mi ngi koy gis. Au cas où bu dara xewee sa bitig nga mën a setal sa bopp. Parce que tey waa ji bu dul woon ak caméra de surveillance, policier bi sax mën na koo bañ a setal moom borom boutique bi. Mais heureusement ba caméra de surveillance bi suturaal na ko ba tey ji policier bi xam am na ne la certitude ci bitig bi la bàyyi kalpe yi, beneen client ñëw na jël na kalpe bi, moom set na. Moo tax dara bu xewee bu leen ne lii ëppal la, na ci ñëpp xew. Caméra de surveillance ñu ko war a exiger bépp jaaykat, parce que am na ñoo xamante ne dugguñu ci bitig yi, jënduñu, dañuy dugg pour xool ay occasion, nit ku fàtte daraam ñu jël, wala sax borom bitig ba ñuy wekki ay bagage am di ko sàcc di ko yóbbu. Moo tax moytu leen randal, réew mi dafa avancé, moytu leen randal ba ci agression ci mbedd mi, baleen ko, parce que léegi caméra yi dañ lay jël nga ne fàng daaj. Boo agressé caméra yi ñu ngi lay jël. Am na mbedd yoo xamante ne partout dans le monde dañ faa def ay caméra. Sénégal léegi lu ci bëri, Dakar boo demee fépp fu ci bëri dafa am ay caméra, Thiès gi fu ci bëri dafa am ay caméra. Donc randal gi ngeen di randal baleen ko, te xam ne bu ngeen randalee di ngeen weeru ni géej, parce que caméra yi dina leen daal di jël. Waaye waa ji moom ndeysaan kenn ëpp ko fit, waaye actuellement nii mujjee nañ ko condamné 6 at yoo xam ne sursis lay doon, du ko tëdd. Waaye nag li ci metti rek mooy gàcce gi nga xamante ne da doon randal, far Yàlla nag nattu daal di ko ci dal. Ba pare am fit weesuwul bëgg a sàcc alalu nit lekk ko mu leew la. Déedéet, nit da ngay maandu, même boo nekkul sàcc nekk randalkat, sàcc ak randal ñoo yem. Parce que li ñuy wax randal, benn waaye moo ne ma randal mooy doo sàcc, mais da ngay fekk loo xamante ne lii xamu gisoo borom rek nga ne xaaral ma yóbbu ko, du feeñ te kenn du mës a xalaat ñëw na. Loolu tamit jikkoy sàcc la rek, c'est la même chose, parce que nag ku dul sàcc du sàcc rek. Parce que gis ngeen waa ji mu bàyyee kalpeem ci Auchan bi, ki ci njëkk a yem kooku dafa ñëw romb, parce que jël alalu jàmbur du yëfam. Mais moom mi nga xamante ne jël alalu jàmbur yëfam da cee yem rek daan ne Yàlla dikk na. Lekk lu lewul nag baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye di sàcc bay sàcc policier, kooku moomu ëpp fit. Aïcha mi ngi noonu mbokku internet yi, tey lii lañ leen indiloon na ci actualité fait divers. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne réew mi soyez vigilant, surtout jigéen ñi. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy dem marché di jënd tisi, jël tisi jàmbur yi di ko wodduwaale. Caméra yaa ngi fi de, da nga koy wodduwaale nga xëy gis sa bopp ci réseaux sociaux yi de. Wala nga dem di ci bitiku greffage yi nga jël cheveux nga ne ko doññet daw dem. Caméra de surveillance yaa ngi fi.
Da ngay xëy gis sa bopp ci réseaux sociaux yi de. Def leen très attention, ma fàttali leen ko, def leen attention. Caméra de surveillance yaa ngi partout. Boutique yi bu njëkk ba dañ doon affiché benn écran nga siy gis sa bopp, waaye léegi affiché tuñu écran, dañ lay bàyyi noonu rek nga dugg ci bitig bi, nga jàpp ne bitig bi amul caméra, fekk xoola bitig bi mi ngi am caméra, lépp loo fa def mi ngi koy gis. Da ngay xëy rek daal di gis sa bopp ci réseaux sociaux yi nag, nga wayadi, nga lor sa bopp, kenn dootu la wóolu, foo jublu ñu naan daw leen sàcc baa ngi nii. Dara jaru ko ci àddina. Nit da ngay doylu, loo am nga muñ, loo amul nga bafa, te nga xam ne àddina li fi ne bëri na, kenn mënu koo jeexal. Li fii sa wërsëg rek moom nga mën a am, lu nekkul sa wërsëg mënoo ko am. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ay ca tey lii lañ leen indi loon ci actualité fait divers, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yi nga xamante ne ñoom saa su ne ñu ngi seetaan actualité fait divers di commenter. Wax dëgg fa Yàlla, kii bàyyi ci xel bu baax a baax, di joxe seen xalaat. Ku ci mel ni Aminata Sy, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, moom saa su ne rek day bàyyi xel émission actualité fait divers, di ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Aminata Sy moom, wax dëgg fa Yàlla kuy seetaan actualité fait divers la, moom ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel. Ku ci mel ni Karim Touré, Karim Touré aussi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, day seetaan actualité fait divers, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Jaara Laris, Jaara Laris moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Fatou Kiné Faye, ziyaar nañ la, gis nañ la ci actualité fait divers. Mohamed Diagana, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Am na ci ñoo xam ne nag seen tur yi dafa compliqué lire, waaye ñu ngi leen di ziyaar yëm ñëpp. Cheikh Thiam Italie moom tamit day bàyyi xel actualité fait divers. El Hadj Thiam, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen ci actualité bu am solo bi. Ousmane Diallo moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.